Barke Sëñ Tuubaa ci yëg-yëg ak xadar ah, te loolu la sëriñ bi faye nit ku ko liggéeyal. Sëñ Mor a ngi nii toog, yaa ko jur. Waaye maam Cerno mii, bu ñu mbuuroon néeg bi, mu toog ci biir di wax, ku dikk dañ ne sëñ Mbay Ngiraan ne ci biir néeg bi. Te loolu fay ko suñu borom la gum la fayee. Suñu xel dal na bu baax nag. Sëñ Fallou Diop nag mën nu ko fay ndax indi gii mu la indi fii, ndax xam naa ne indi la fi yombul, ndax daray caaxaan du taxulaa jóg, dara lu dul sëñ Tuubaa taxulaa jóg, ndax luy fees ci bëtu to nit, nitu diine ak nitu yàlla fees na sa bët. Ñi gisoon sëñ Tuubaa nga gis, ña waxoon ak sëñ Tuubaa nga waxal, toog ak ñoom, tërbiyu leen, liggéeyal leen ba toog nii tey. Yoon wee baaxoowul kay, yoon wi ñu ne moo baaxoowul xam li nu yor. Waa kay, da nga gis gone goo xamante ni day am 12 at, defe ne xut bu samaan la, bàyyi mag ñi fekkoon sëñ Tuubaa di ko romb nii. Waaye ku romb mag romb sa njariñ. Ñun duñ la romb mukk Ngiraan, defuñu la moroom, defuñu la nawle it. Toogandoo gi ñu toogandoo sax noo ngi koy jéggalu ci yow bu baax a baax, bu wér wér, ndax yéen sëñ Tuubaa ngeen ci nun, ndax li ñu amee ci yéen lañ ko jëlee, ci yéen lañ doon xool, di leen roy, di leen bëgg, di leen tatafu ba tey nu am lii ci sëñ Tuubaa, te ci seen jëmm yi rek lañ ko jële. Kon nag noo ngi lay ñaanal bu baax Ngiraan, yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, nga ñaanal mbooloo mi, ku fi ñëw sa aajo fajo, barke sëñ Tuubaa. Te leer na ma ni barke alquranul karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, man nga lu ko raw, ndax ña amee woon ndigal sëñ Tuubaa ya liggéeyal nga leen ba am seen ngërëm. Te sëñ Tuubaa moo jox sëñ Jaase ndigal la, mu jox ko sëñ Mor, sëñ Mor ànd kook yow di liggéeyal sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam ak doomi sëñ Tuubaa yi ngeen jamonoon teel yépp. Nga ñaanal suñu wayjur wii nekk ci kër gi, soxna Ndey Njaay, yàlla wéral ko te guddal fanam. Damay jaar sax yenn saa yi ci buntu kër gi bëgg faa dugg seet ko, waaye man sama xol moo ma jege, noonu laa mel. Sama nijaay mii toog xam ne may wax, bu ñu mosaan a julli ci tabaski ba ñibbisi jóge kër maam Cheikh Mbay Kabir, dañuy dugg ci kër gi, waaye seen baay yi leen mel ni ñoom dañuy jooy, ñii di jooy yem nii, ñii jooy yem nii. Ñun loolu lañ doon. Moo tax damay jaar bu ci buntu kër gi ne naa dugg fii nuyu sama yaa Ndey Njaay, waaye sama xel damay perturbé waat, ma ne loolu daal jaru ko, naa dem rek, bàyyi ko mu ne ci jàmm. Waaye ku baax la, nit ku yiw la, nit ku bëgg sëñ Fallou la, ndax bëgg sëñ Fallou mooy bëgg na ñun ñi nga xam ne sëñ Fallou dañoo bëgg di ñu indi mu di ñu xajoo. Na nga ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral cëram bu baax a baax. Ñaanal sëñ Xaadim mii, dama koy sànni xeer waaye mi ngi góorgóorlu. Waaw, waaye man sëñ Fallou dara wéccu ko ci, dara wéccu ko ci man. Barke sëñ Tuubaa, dara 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 du ko wecc ci man. Yeex gee xam rek moo ma naqari kese, barke alxuraan. Ndax nit boo koy xam da nga koy xam ndax valeur ak dignité ak personnalité ak grandeur, te moom loolu la ko yàlla defal. Soo ko fekkee muy déglu sax, luy joxe bañ, luy joxe jom, luy joxe fulla, luy joxe njàmbaar lay tegtale. Barke Seexul Xadim. Man nag mënuma ko fay, ndax sama bokk yépp ak ñi ma bokkal xasaay yi sax ñoo ngi ni toog, dan ma daan wax doo am kër de, yow doo dëkk ci kër mukk, da ngay torox rek. Am na si jànkat ba mu sa woo ni ma waa nan ngay mën a luyee ba noppi jël sa xaalis di ko tabaxal aw nit ay kër di leen dëkkal. Ma ne ko xanaa yaakaar ndimbalu suñu borom rek. Barke alxuraan. Ba dikk tàgg ko ni ko man de màggalu ren gii damaa bëggoon nga jéggal ma, damaa bëgg a dem Brésil màggal ak ñoom, ndax dañ ma ko waxoon ñaari yoon ma bëgg caa dem ren, ndax damaa bëggoon moo fa jógee lu ma fa jëlee moo ko sama 5 million yi ma dencoon ma boole ko nu mu toll bu ma ñëwee tabax ci sama pàkk yi ma sëñ Saliou Mbacke joxoon. Mu ne ma moo Brésil di am di mango ju ñorul am xayelit la, ni ma Brésil di am xayelit la, sëñ Touba mii ak màggal gi mango ju ñor xomb la, da ngay witt rek raxas naan raxas lekk, bu leen fenn toogal.
Barke Seexul Xadim. Ñu màggal ba bët set, mu ne ma seetal ci kër yooyu guy jaay, ma jënd ko tabaxal la ko addiyee Sëñ Tuubaa. Barke Alxuraan. Maçon bi sëgg ci ni ma gis naa genn kër gu ñuy jaay ca kër ñang, ma di ko wax ko, mu ne ma kër ga de demoon naa fa di ko waxaale, waaye dama jubóowul woon ak ñoom, xam naa sa wërsëg la. Barke Seexul Xadim. Mu wàññi addiyee yi jox soxna Ndey Njaay mii, maa ngi moom ànd ba ci sëñ Jiili, sëñ Abibu Mbakke moom Alaaji Fallu Mbakke, ñu wàññi xaalis ba jox ko, ca laa dëkk ni. Barke Alxuraan. Billaahi, nga xam ne loolu man mënuma ko fay, ndax dindi na tuuma ci man, dindi tuuma ci jànkati xasaayid yi, dindi tuuma it ci samay bokk. Barke Alxuraan, barke maam borom Tuubaa. Kër ga ma fekkoon may fondement, ànd na fa ak man sax, non moom fu sori fii, xawma fii loo fi def, loo fi bàyyi fondement bi te seet fu baax ne ca dëkk ba. Man ko ba soobee Yàlla. Barke Alxuraan. Barki démb la ma benn mbokku taalibe mu ñuy wax Cheikh Gueye Mbana ni ma fondement bii nga fondement fii, fondement woon fii, jox ma ko ma yàggale ko, miiral la ko nga dëkk fi. Defi ne boo newul fee ne fii. Barke Seexul Xadim. Moo tax sëñ Fallu moom awuma ci sago, awuma ci sax sago. Barke Alxuraan. Noo ngi lay sant bu baax ngiram nga ñaanal ko, ñaanal leen, ñaanal ko fi dikkoon ak soxna Màggat Mbay mu baax mi ak jànkati xasaayid yépp, sunu aajo faju zaahiran wa baatinan. Na ñëpp teewlu te déglu ko, mu sant nu, gërëm nu te ñaanal nu, sunu aajo yépp faju. Barke Sëñ Tuubaa.